Léegi dañuy continuer waxtaan bi.
Séréer bu ko yee doonu murit, murit la.
Tey ñu gis Sénégal xew-xew yi bari na.
Bu ko doonagul, bu ko ma ngay waaj, bu ko doonee saadix lay doon.
Ah, ñu gis ne tey ay
Wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
agression yi, ah, lu nekk xew na fi mu la.
Jaajëf.
Tey boo amoon message boo xam ne da nga koy jox jeunesse bi, message boo xam ne aussi da nga koy jox peuple Sénégal, tey lan nga leen di wax?
Ñu tënku ci Serigne Touba, delloo lépp magi réew mi, parce que dafa am lu ñuy wax foi ak matérialisme, raison ak matérialisme. Tubaab bi bi muy ñëw daf ne damay yàq si diine ji. Dafa ñëw ne ñu ñii bu ñu tënkoo ci diine, di tënku ci alxuraan. Da nga koy xool rek ci maam Thierno borom daaru, at yi mu amoon bi Serigne Touba di dem ak ni mu ko formé tey, bàyyi ko ak ay daara, mu def ko ay daaru. Nga xool ko ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma, nga xool ko ci ñi fi Serigne Touba meññe bàyyi leen rek, Sëñ Moustapha Bassirou, li mu def ci raay bi yóbbu Touba, li mu def ci opérateur économique bu mag. Mais ñooñu tey Serigne Touba bind ay œuvre loo xam ne li mu wax ci Masalik, li mu wax ci Matlabul Fawzeyni ci vision. Mais ñun lan moo tax ñun dem jàng livre tubaab yi moo ñu gënal li ñu am? Lan moo tax ñun ñu complexé wu? Nañu delloowaat suñu bopp ci diine, parce que Sëñ Touba da ne noon bu njëkk mooy bakken, noon bi ngay njëkk a tëj mooy bakken. Boo ko defee rek rëcc. Mais ñun ñi jël lépp teg ko ci bakken ak nguur. Mais Serigne, nañ jàng rek ci histoire Serigne Touba. Biñ ko ne demal ci buur, dane du ma jaxasoo ak buur, man yàlla rek doy na ma. Bi ko tubaab yi di jël di ko jaarale fii Ndakaaru ci ñaari guddi yooyu, dane leen du ma seen prisonnier. Waaye tey loo gis nguur gi, état bi, tubaab yi ñëpp a ngi koy tey teeru. Masaalikul Jinaan tey mooy infrastructure bi indi indépendance su l'islam ci bërëb bi ci Ndakaaru. Fii tubaab yi li fi am yëpp ñoo ko fi tabax. Tey tabax bu mel nii si Touba la. Touba moo lay jox 400 milliards at bu nekk. Tey sëriñ bi saa yu duggee Dakar jàmm am. État bi ba mu daanoo mois de mars, ku ko defar? Kan moo indemniser ñi dee? Du sëñ Muntaxa. Waaye ko ku koy dundal du yàlla. Ci fan la tënku? Ci Sëriñ Touba. Waaw, lan moo tax ñun ñuy topp ñeneen ñi nga xam ne ni ña leen jàngal ak ña ñu jàngal ak école ya ñu jàngal ñoo fi fekk sëñ bi jële ko fi mu nekk, tabax école boo xam ne daf lay jàngal nooy naxee ak nuñ lay naxee.
Waaw, auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, dëgg la, c'est vrai. Alors donc Mame Diarra, li am solo mooy bés bi di bés bu mag la, bés bu rëy la, comme ni nga ko waxee.
Complexe la. Nañu tënku ci mbindum Serigne Touba te doon ay taalibe. Réew mi loolu la jot que taalibe yi jël seen responsabilité, nangoo doon taalibe te topp Serigne Touba.
Baye Ibra ñëw na ci historique bi, waaye tamit sëñ bi dégg ngeen ko ci mbaaxaayu sëñ bi.
Nag topp Serigne Touba mooy sëñ Muntaxa.
Waaye boo xoolee Mame Diarra tey ak affluence bi ak importance bi ñu jox tey, dafay wane ne que donc il y a ce qu'on appelle cette fidélité ak vraiment dëgg ndigal ak aussi engagement bi nga xamante ne murid yi dëggal nañu ko ci sëñ Touba.
Sëñ Muntaxa taalibe dong la, wàccul taalibe ba muy doon xalifa. Réew mi nag buñ bëggee mu développé ak taalibe Ndakaaru gi nga toog, boo dindee li fi Serigne Touba investir, li fi Serigne Cheikh Saliou investir, li fi Serigne Saliou, li fi sëñ Moustapha Bassirou, li fi Serigne Cheikh Gaynde Fatma, nitu nguur defu ko fi.
Alors dafa am ay thématiques yi nga xamante ne dañ ko choisir, ce n'est pas par hasard, parce que bu ñu jëlee par exemple thème yi tey nag ci journée wu tey, ñeenti thème la ñu choisir.
Te saa yu fi duggee problème yëpp réglé wu. Léegi ñun jeunesse bi nag war nañoo mën a toog di lire ay anglais ki ay tubaab ak ay français yu kenn xamul.
Thème boo jël rek thème bu am solo la, ndax ci premier thème bi dañuy jàpp ni Cheikh Mouhamed Mountakha Mbacké, n'est-ce pas, le leader mouride.
Te Serigne Touba bind lépp, wax lépp ba pare. Li mu bind, sëñ Touba dafa doon sëriñ, waaye nag li mu révolutionné mooy xam-xam ak vision.
Fii nag il faut, c'est très important parce que tey actuellement on est à jeunesse bi, il va falloir que ñu xool vraiment royukaay yi, te am nañu ay royukaay ku mel ni moom.
Ci loolu la njabootam tënku. Touba ñaata doomu aadama la ñuy dundal te tënkuwuñu ci nguur? Ndakaaru gii tey, Masaalikul Jinaan bii, weeru koor ñaata ñu fiy daje ñu leen di dimbali?
Tey ñu ci bëre bu ñu ci identifié wu yenn yi ngay dëgg actuellement ci suñu société yi, et je pense que du am.
Tey àdduna bi ku jaaxle du dem Touba, ku am problème médiation du dem Touba, ku jaxasoo du dem Touba.
Waaye boo xoolee ci beneen thématique, beneen thème bi nga xamante ne dañ ko donc choisir mooy donc Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mooy fidélité au savoir et porteur d'une vision éducative et universitaire.
Nguur gi daanu fi woon mois de mars, sëñ Touba, sëñ Saliou ki delloowaat leen ko. Waaye léegi jot na nag ñu wane suñu bopp ñun jeunesse bi, mooy nañu doon ay jeunesse su taalibe Serigne Touba wala Alaaji Malick wala Cheikh Mahi Niass.
Xam nga njàng dafa am solo, njàng donc ci murid, wax ma la ci murid, mais ci en tout cas ci wàll ci l'islam doon na lu am solo.
Te Serigne Touba li mu wax ci Masaalikul Jinaan mooy Masaalikul Jinaan bii jullit yëpp ko bokk. Man mi wax ak yow taalibe Cheikh laa, sëñ Babacar laay nooyee, waaye dama gëm philosophie Serigne Touba ci vision économique am.
Il faut une éducation, parce que yenn dérives yi ngay gis tey, c'est parce que malheureusement de plus en plus jeunesse.